Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Mbégte ak joie, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Namoon ngeen ma, mais xam ngeen ni maa leen raw ci seen émission bi nga xamante ni mooy Face à Fatou. Seetaan ak seeti ndaanaan bi, waxtaan ak moom, soit mu ñëw, soit ma ñëw. Nee naa la lépp benn la, sotti seeg def si la. Nee naa leen Sans Limites TV fësal ak wane ak dëggal ak lépp loo xam ne actualité la, people ñoo ko mën ci réew mi, tubaar fakàlla, macha Allah. Tey nag ma ñëw seet si ki nga xamante ni macha Allah ci li mu nekk ràññeeku na, ci li mu nekk xam nañ ko ci, mu nekk ndaanaan, nekk yaay faal, nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni kenn doot ko présenté fii ci Sénégal. Mère, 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 yow laay bàyyi nga eggale.
Mère Forox.
Mère Forox, mère Forox, nuyu naa la.
Fatou Mbaye, maa ngi lay fay bu baax a baax, borom Dubaay. Yaa ngi noonu dem Dubaay rek toog, Yàlla baax na. Ah, xale bi am na xaalis de, baax na. Ziar naa leen bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen di kontaan ci yéen ak di kontaan ci seet si bi ma seet si. Yow moom dama la bëgg te yow tam danga ma bëgg. Moo tax boo nee salaamaaleykum Sénégal rek ci man ngay daal di jubal si. Nga baax torop Fatou Mbaye, tubaarikàlla. Mais maa ngi leen di ziar bu baax a baax, képp ku ñuy seetaan rek, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama love muy sama jëkkër. Ah bi lii la.
Yàlla may jëkkër, xale bu ñu amee jëkkër sax dañ lay doge. Ma maman mère Forox, maman vulgaire, ah ngeen xam ko, mu ràññeeku ci lu mu nekk, mu nekk yaay Fall, nekk nit koo xamante ne teel a xëy guddee wàcc. Maman, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internetu Sans Limites yi, maman dañ lay féliciter, di la wax félicitation, parce que man mariage bi fekk ma fi, mais sama xol ak sama xalaat yëpp a ngi woon fi.
Mariage bi de ku ko fekkeewul da ngay amee naqar. Kon ni amee woon nga naqar de, sa bopp bi metti woon na de. Merci beaucoup maa ba yow tam nga topp ci bu baax a baax, incha Allah ba ma lay fekk si rek sa kër rek di la ndawtal foofa toj.
Maman, gis nañ ni heure ménage jib na sa diggante ki nga xamante ne mooy sa borom kër. Ñi bëggoon nga wax ñu parcours yi ak jaar-jaar yi seen diggante, connaissance bi fan la sokkeekoo, fan la jóge, nan ngeen def ba xamante ba love dugg seen diggante yéen ñaar ba tey sëy am ci.
Waaw Fatou Mbaye, kooku moom boo may laaj ci moom rek dama ciy daal di sawar, parce que kenn la ci man te loolu àdduna xam nañ ko, donte diir bi yàgg na yàggul, waaye war na ma fulla, fayda ak ngor, surtout ngor, parce que ngor léegi dafa jeex ci réew mi, te war na ma ngor, war ma fulla ak fayda. Man ak moom na dañoo bokkoon fi ñu doon liggéeyee, xam nga mbëggeel moom fu ne lay jógee. Ndeysaan mu nekk nit ku baax, gis ci moom fulla, lu muy xale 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 am na fulla, am na fayda, am na personnalité. Mu ñëw nag fekk ko ci man, ndax nee naa leen tubaarikàlla macha Allah, boo amee fulla am fayda dara du la jomb, du dëgg. Man nag sama jëkkër ju baax ji daf ma, sama jëkkër ju bon ji daf ma gën a sama far bu baax bi. Ba tax na ñu bokkoon fi ñu doon liggéeyee, Yàlla dogal ma jóge fa. Bi ma fa jógee moom amul woon problème foofu, du dëgg, mais dana ma boo fa jógee man maa tax ñu jëlee la fa, kon man tamit damay bàyyi foofu ñëw ànd ak man.
Te bi nga bàyyi rek dafa bàyyi.
Waaw, moom bi ma bàyyee dama fa nekkoon di liggéey, après man ma bàyyi, bi ma bàyyee après moom dafa ñëw ànd ak man, mu ne ma boo fa jógee man maa tax ma jóge fa. Ànd ak man ci ngor, ànd ak man ci lépp, te li may wax saa su ne du ma ragal di ko wax, ngore ak gor dafa jafe ci réew mi, dafa jafe léegi, te dafa ànd ak man ba dara doonul woon dara. Yéen a ngi dégg. Léegi bi ma demee am fa problème, bi ma fa amee problème mu ne ma soo fa jógee man maa tax nga jóge fa, donc damay ñëw ànd ak yow. Mu ànd ak man, sacrifier boppam, sacrifier liggéeyam ndax man. Donc man bu sacrifier boppam, sacrifier liggéeyam, ànd ak man, moment boobu mu metti torop, mu metti lool, metti metti metti. Te avant man ak moom ñuy egg foofu dégg na lu nekk. Bi ma bëggee ku nekk di ko wax xale nga, xam nga looy dee ki nga xamante ne peut-être am na ay doom, mais xoolu lool, parce que mbëggeel xoolu loolu. Mu bëgg ma te Yàlla tax, man tam ma bëgg ko te Yàlla rek tax. Xooluma ci moom dara, xooluma ndax am na wala ñàkk na, moom it xoolu ci man dara, mu ànd ak man. Tey ba loolu amee mu ñëw ànd ak man, bàyyi ndax man ñëw ànd ak man, ñëw jël xaalisam yëkkati ko jox ma ko. Xaalisam bi mu yëkkati jox ma ko moom moo jur lii yëpp. Tey jii bi muy liggéey da doon cag-cag, di dajale xaalisam, di dajale xaalisam, dajale xaalisam, amoon yeneen avenir.
Amoon leneen lu mu bëggoon réaliser, mais gis nga Yàlla suñu borom moom mooy dogal lépp ay mbiram. Fatou Mbaye mu ñëw ànd ak man. Bi ma doog bi ma génnee fi ma doon liggéeyee, ñëw, aw ma ci ku ma sës, aw ma ci kenn ku ma yaakaar, sama salaire ci laa yaakaaroon. Ma ñëw toog, mu metti torop. Yaa ngi dégg? Tey mu ànd ak man, ñëw fekk ma fi ma toog, ne ma comme buñ la dàqee man maa tax ñu dàq la, damay ànd ak yow ci loolu. Yëkkati alalam jox ma ko. Lan nga bëgg def? Ma ne ko man j'aime pas trop di concurrence, parce que instant yi lépp loo def rek day am concurrence. Jaay fonde wala ma jaay géej moo ma gënal fuuf, parce que boo jaayee géej amaana di nga am tuuti écart, comprendre nga? Mu ne ma waaw. Léegi ma ne ko nañ dem jawbe. Mu ànd ak man jawbe. Mi ñuy dem jawbe lañ yóbbu matul sax 400 000, mën naa ko wax. Mu metti torop, amuñu woon logement, amuñu woon fenn. Ñuy juga ko daanu, juga ko daanu, mu ànd ak man. Ñu bëri mere ko si, mais mun gumba tëxlu rek ne man topp ma kenn, maman rek laay topp. Man tam ma ne ko topp ma kenn, yow rek laay topp, ndax ku la feesloo moo la yàpploo. Mu ànd ak man, su ñëwee gis fulla ñuy liggéey man ak moom, mu bëgg taxawal fulla ak fayda, damay ànd ak moom ci fulla ak fayda boobu, parce que caaxaanu ñu dañuy liggéey. Mu takk ma ci farata ak Yàlla ak sunna Muhammad, moo tax moom aw ma fayam, parce que dafa bàyyi lépp, te loolu dafa raar Fatou Mbaye ci jamono ji.
Ñaata temps ngeen def yàgg?
Mën naa wax yàggul, mën na def ay 4 mois, 5 mois, 6 mois à peu près yooyu. Yàggul, yàggul. Durant tabaski bi la, avant tabaski bi ba nii tey, ba Yàlla dogal sama diggante ak moom, lu Yàlla tuddoon la ca aras, kenn mënu ci dara. Mu ànd ak man, ànd ak man ci ngor. Ngor bi ma woon laa gisatul fenn ci góor ñi, ndax man c'est pas la première fois ma nekk ak góor, mais ngor bi ma woon laa gisatul. Ndax kenn du jël sacrifice tey jii nga ànd ak nit, yëkkati sa alal bi nga xamante ne da nga doon liggéey di taaba taaba di ko dajale, mu nekk sa fond, nga yëkkati ko jox ko ki nga xamante ne moom ngay bëgganteel. Xamoo ba xam ndax dina doon sa soxna, xamoo ba xam ndax di ngeen dund àdduna daay man dabal, mais dafa gore, am ngor, ànd ak man, yëkkati alalam mu tuut baa mu bari, ñëw ànd ak man. Loolu la ñu Yàlla dimbalee nii. Tey ñuy ànd di jugo ko daan, di ànd jugo ko daan, ba mu xam ne tey jii ñu ànd dem di jënd bagage, suñ diggante bëgg na ma, bëgg naa ko, te du alal moo ci sax, parce que ñun kenn amul dara, ay xale lañ, dañuy doogay door. Mu proposé ma mariage, pourquoi pas, te dama ko bëgg.
Maman, lu la gën a neex ci sa jëkkër? Parce que sëy yombul, du benn fan, du ñaari fan, te gis nga tey sëy ñi nga xamante ni ñii dañ leen xam, sëy du am continuité. Tey lan moo la gën a neex ci sa jëkkër? Lan moo la gën a rassuré ci sa jëkkër ba nga engagé wu ci mariage, sëy ak moom?
Mooy fullaam ak faydaam, duggul ci kenn, daa maandu.
Waaw, dafa am caractère nag.
Man sama copine yow buñ
Ba tey reetaanul.
Asuloobe loolu la wax, danaa ma tontoo caractère, moom du ree, dafa am fulla, am fayda. Xëy na nag Yàlla mayu, parce que man dama bëri cëfër cëfër. Am na fulla, qualité am bi ma gën a neex ci moom, am na fulla, am na fayda, am na personnalité, kenn du ko yab. Moom loolu moo gën a neex ci man. Te tamit tey jii sagal na ma, te góor boo xamante ne la day sagal jigéen. Góor yor na alal burul jeex te sagalul jabaram. Góor yor na lu ne gàññ te mënul teral jigéen. Amul dara, waaye teral na ma, sagal na ma, te je suis fière. Moom tax na ma gën a nekk femme brave bi ma doon. Doonoon naa ko, mais dafa tax ma gën ko doon. May ñaan Yàlla, Yàlla na nekk sama mujjantalu sa, Yàlla naa dee ak moom. Loolu rek laay ñaan kese.
Xalaatoo ci ay wujjeeg yooyu sa jëkkër lii tey?
Baale loolu moom duma.
Loolu yaa ngi koy waaj.
Loolu moom wax dëgg Yàlla, Fatou Mbaye, bëgg naa Ngom dem ba torop, waaye loolu moom na ma baalal rek, loolu moom du ma ko baale. Wujju boo koy wax sax sa gémmiñ gi du tase. Man bi ma duggee yàggul, Fatou Mbaye, ñaan may ma jàmm, amoo jëkkër rek soxoree ma.
Maman, sëy bi bari woon na polémique, mariage bi, coow yi après mariage bi, détail yeeg yooyu, nan ngeen ko doon dundee yàgg sa borom kër?
Metti woon na torop, man moom dérangé woon na ma tuuti, mais suma parce que neexul. Tey lan mooy cag-cag? Cag-cag nit la, mu am jom, am fulla, di liggéey. Maçon nit la, cag-cag nit la. Man maay kan ba waruma sëy ki nga xamante ne cag-cag la, mu am jom, am fulla gi ma gis ci moom fulla. Bu ko neexoon xale laa danaan damay fowee ci xale yi, wala comme niñ koy waxee au début da koy fowee, munoon na ma fowee.
Dañ doon wax loolu.
Waaw, polémique bu ne dégg naa ko ci, da koy fowee bàyyi ko, da koy def nii, da koy def naa, da koy def nii. Ànd nañ fu ne man ak moom biñ may takk fii, fuñ ku ñu fowee duñ la takk. Fatou Mbaye, fii kuñ fi fowee duñ la takk, parce que lan lañ lay doyee? Amal mille doom, mais respecter sa bopp, xamal sa valeur, xamal yaay kan. Dañ naa ànd fu nekk di dem jëndi bagage. Bu ma demee Mali, maa ngi moom may ànd. Bu ma demee Guinée, maa ngi moom may ànd. Bu ma demee Casamance, maa ngi moom may ànd, parce que man ak moom ñoo bokk li ñuy liggéey. Mais heure bu ñu nekkee daf may sàmmloo sama ngor, sàmmloo ma sama dignité.
Tey su fekkoon peut-être li ñu doon wax dëgg la, est-ce que dina ma xalaat a takk? Xalaatu ko, parce que amul dara lu muy gis ci man. Kon jigéen ñi nañ sàmm suñu bopp, sàmm suñu valeur, sëyal ba tas, amal mille doom, ki ngay nekkal gëmal sa bopp, ànd ak moom, dala ciy fekk si fekk si ba ci mënu fekk si keneen ñëw, loxo bu la bàyyi loxo ngi toog. Loolu laa nekk ak moom. Bu dégg lu nekk. Tey avant suñu période mariage, dégg da ngay faa da ngay dugg si live ñoo xamante ne gënuñu la ndey, gënuñu la baay, taf sa photo di la wax du n'importe quoi, xamuñu la sax, xamuñu ni yow yaay kan. Neexul, mais ñun ñoo opté nekk ci réseau yi, dañuy dégg. Mais Yàlla dimbali na ma ba nekk naa koo xamante ne comprendre na ma, comprendre na réseau yi te xam na man maay kan. Moo tax lu nit wax ak lu waay wax damay def fii, je m'en fous, moom rek moo may intéressé, le reste xoolal basta kese.
Maman, dañ doon gis tey ku laal heure ménage da ngay complexe, da ngay am benn timide bu nekk ci yow. Mais maman, gis nañ benn image nga taxaw ci kaw oto bi di wax ñëw leen takk nañ ma, génn leen waa koñ bi takk nañ ma, ba loolu juróon na benn polémique. Maman mënoon na gën a dal ci mariage am, ñii ku nekk di joxe sa version. Lan nga gisee loolu? Parce que jour boobu da nga mel ni du maman, beneen nit la.
Man Fatou Mbaye, man damay toog sax seetaan vidéo yi ne kii du man, ndax man yëfu dof yi ma def man ma mel ni ceeli. Fatou Mbaye baa xam nga ne lu Yàlla dogal dugguma woon ci oto ba, oto Marème laa dugg, vraiment business sama copine, ñu dem oto bi chauffé, ma duggaat ci beneen parce que convoi la sama xarit yi defoon. Ma yéeg ne chauffeur bi mu ne ma ne ko lii day ubbeeku, mu ne ma ne ko ubbil ma, fekk dañ maa woo waa jàkka ja te takk nañ ba pare. Ma kontaan parce que sama dibbi ak moom macha allah yàggul, mais dafa metti, mu nekk gor, mu dégg lu nekk. Tey mu mënoon a xaddi, mën a daw, ñu bëri di ko ci wax lu nekk, mu mënoon a xaddi, muy dégg may dégg, parce que ñaar ñuy ànd foo jaar ngor rek moo leen di mën a lancer, parce que da ngay dégg moom tamit, yow tamit da ngay dégg, mais moom muy góor muy dégg lu nekk.
Maman, ñëwoo ba tey de biñ la wooyee ci jàkk?
Ñu woo ma ci jàkka ji, léegi ñu ne ma takk nañ officiellement madame Ngom, ma ne leen du dëgg, ñu ne ma ah, ma ne leen waaw, ma ne chauffeur bi fii day ubbeeku, ma ne ko ubbil ma, mu ne ma soxna si toogal léegi li nga sol dafa dang, ma ne ko ubbil ma, man dèjà dama kontaan ba li ma waroon ëppoo dama ko damm. Mooy ëppukaay boobu ñu def heure ménage, damm naa ko te yëguma ko. Ma ne ko ubbil ma, gannaaw ma ne ko ubbil ma, bul wax, doo ma ubbil, ah man maay man la ñuy takk, ubbil ma. Mu ubbi, ma yëg ci kaw, maa su bari di ma gën a ràngiti naan waaw takk nañ ko, ana ñu waxoon ne, ma ne leen waaw man la. Malika Place laa taxawee ci kaw ba Kër Massar di woo nit ñi naan leen ñëw leen, fan laa ñu ne ma M3, ma ne leen ñëw cag-cag ba ma cag-cag ba ma tasee, ma ne la dëppal cag-cag yi am nañ ndam ndax takk nañ ko. May yuuxu nag kontaan, dama kontaanoon, kontaan bi ma kontaan sama xel, maanaam ñu naan émotion nu nga ko mën a jëlee, man gëm naa ko sama jour takk, parce que dama àndoon ak émotion, àndoon ak
Nga ne yëfu lan nga doon def?
Yëfu dof, ma mel ni fas ba pare. Fatou Mbaye sama xew ma ñaaw.
Mais maman, loolu tamit dama ciy ñëw. Foofu gis naa ni critique bi xaw na bari. Maman dafa ñaq, maman maquillage am bi dafa débordé, maman mënoon na gën a lii, yooyu rumeur yooyu, retour yooyu jot nga ko?
Jot naa ko, gis naa ko, mais man li ma intéressé woon mooy takk nañ ma, te xew bi mënu woon ñàkk parce que coow li dafa bëri woon.
Nga ni sa xew da nga ñaaw?
Non, parce que du noonu laa ko mën a waxee, parce que man dama neex. Tàngaay bi jàppoon na ma, ma faare, ñu koy tuddee faare national, faare national, sama faare national. Ma daal di ñu daal di ñëw, journaliste yi tam yaa na leen sama àq dal, seen projecteurs yi comme ñuy dibi waate, ñoom ñoo ma tiim seen projecteurs yi rek, poudre bi di wàcc. Ba pare may wax rek, man sama xew xanaa xamoo dañ ma liggéey mariage, dañ ma sànni korte ne nay wax, te man melu ma noonu. Man dem naa lu demee maag sama jëkkër tëdd si hôtel bi, mu ne ma ndax kii yow la, ma ne ko du man.
Sa jëkkër a la wax loolu?
Waaw, ba pare mën na ma yow sa mariage bi da nga si ñaaw te yow da nga rafet. Ma ne ko dama rafet, gis nga nii naturel, dañ ma sànni woon korte, mënu woon ñàkk. Xew bi moo bëri woon bruit, waaye comme faare rek la. Ba pare sama xew Fatou Mbaye, ku ñëwoon te faare woo doo gor, ku ñëw ci xew mi faare nga, te ñun ñëpp bokkuñu woon ku ñu doon defar. Fanta Mboup daa faare, Awa ama moom poudre bi ci jëbi la ñëw, Nogoy Kara faar rek la dese woon. Xew mi gisuma ku ñëwoon te ku faarewul doo gor. Sama xew faare national la woon, loolu mënu woon ñàkk. Mayaar poudre bi jàmbaajoo, tëggkat sabari sax danoo faare. Sama xew moom mënu woon ñàkk. Man bu ma faare woon man kese sax mu neex, te ñun ñëpp bokkuñu woon ko, dafa tàngoon. Loolu la, bàyyi leen faare bi ngeen di tudd, loolu mooy buzz bi.
Mama rey nga ma, barke Yàlla nga ne aw ama.
Bàyyi sama rakk.
Ba pare Awa Ama di jooy jooy national. Awa Ama boo nee bàyyoo jooyul rek, ma koy nuyuwaale de passage sama xarit.
Gis nañ ni jour mariage bi taxaw na la. Ñëw nekk sa xarit, nekk sa doom nday, taxaw la ci côté yëpp. Tey sa diggante ak Awa, mënuma toog fii ba jug te duma ci wax.
Awa Ama dafa nekk nit ku baax. Moom ndeysaan dama koy nuyu de passage, Yàlla may ko borom kër, Yàlla may ko lépp lu mu bëgg. Ndax Awa Ama dafa nekk nit koo xamante ne dafa mën nitam, dafa mën nitam, loolu àdduna ñoo ko seedeel. Awa Ama ñëw fekk ma salon yëndu ak man. Xoolal suñ ma woyalee daan ne ma maman sa yaay ja la ñuy jooy rek, Awa Ama jooy daan ne ma maman damay fàttali sama yaay, Yàlla na sama yaay ji gudd fan.
Yaayam rek la bëgg.
Maa xam ne ñàkk yaay dafa metti, ku sañoon tey buñ lay takk sa yaay ñëw taxaw muy jooy. Awa Ama lim jooy sama xew man jooyu ma ko. Mu nekk nit ku baax, soutenir ma, di ma woo su nit tafee sama foto sax danaan la def ko nii parce que dafa am xët-xët, comprendre nga. Mu nekk nit ku baax. Awa Ama sama xarit bi, yal na la Yàlla may bisum jàmm ba nga xam ne lépp dëgg la, ndax man ku ma fayal lu baax, ku ma lebal lu baax dama la koy fay. Mu nekk nit ku baax moom tamit, mention spéciale ci moom.
Maman, mariage bi, heureux ménage bi neex na, nga gers gisoo mère, nan la la def?
Fatou Mbaye bàyyi di ma laaj sama yaay, man sama yaay léegi dama koo miis ba tax na léegi dootuma ko jooy, parce que bu ma koy jooy sax day mel ni man du ma gor, day mel ni gëmuma Yàlla. Parce que tey jii nit ku nekk ku instant ñi ñàkk seen yaay ñu ëpp ñi dese seen yaay, parce que ak axru zaman la ñu nekk. Man damay sant Yàlla.
Ma bàyyi la di laaj.
Ah.
Ma bàyyi la di laaj sa yaay.
Waaye bu ma ko laajati dafa Fatou Mbaye moo tàmm yaay laaj ay yaay, doo bàyyi laaj yaay ñi ngay laaj yaay ñuy jooyoo, xale yi di génnee ay rongoñ. Tey duma jooy de yaay, je t'aime beaucoup, I love you.
Maman, sëy bi da ngay continuer ci activité yi, nekk ci sëy bi activité yi, wala da ngay concentré wu ci sëy bi?
Waaw, man Yàlla dafa dogal dama am chance. Chance bi ma am mooy maag sama jëkkër ñoo bokk liggéey. Tey bi nga fi ñëwee moom nga fekk muy génne ay commande di ko jox livreur yi. Man ak moom ñoo bokk liggéey. Su ma liggéeyee mu liggéey, su ma liggéeyee ñu liggéey. Yàlla nangu, Yàlla dimbali na ma ba tey ji loolu dalu ma, parce que maa ngi moom ñoo bokk lépp. Maa ngi moom ñoo bokk lépp. Sànniwul xaalis. Su ma mënee bokk ci natt baax yi, natt yu baax yi, moom moo tax. Parce que du ma tàyyee di ko wax tey fu ma mën a egg instant yi nii, moom da cee jàpp bu baax sax. Parce que Fatou Mbaye nit jox la 100 francs ne la demal nga saaf gerte caaf, nga ciy am ay 200 ba mën cee dimbali, ba mën cee sant Yàlla, kooku mënoo koo fay. Te loolu la ma defal. Rawatina mu ñëw bàyyi liggéeyam ñëw ànd ak man di liggéey li may liggéey. Ma tuddee ko tonton forox, moom ma tuddee sama bopp mère forox, ñu àndandoo di forox.
Maman, gis nañ ne TikTok bi bari na ay polémique, coow yi ci TikTok bi, détails yi ci TikTok bi. Lan nga ci ban message ngay lancé ci détails yi nga xamante ni tout le temps day am ci TikTok beeg détails yi wax yi? Mais yow gis nañ ni tout le temps maman silence lay fajee léppam, du wax ci dara.
Duma ci wax, duma ci wax te duma ci mës a wax. Ku boot bukki xaj mbaw la. Te nit ki temps mu ngi am temps di wax si yow, yow yaa ngi am temps di liggéey di fortaatu. Fatou Mbaye ma damaa bëgg fukk dërëm juróom tëma, man amaguma dara. Donc duma yàq sama liggéey ci ay wax wala ci ay détails. Diw yaa ma ne maa ne la, duma ko def. Peut-être benn yoon la ma daloon ci àddina te dootuma dalaat ci àddina, te boobu dañ ma sës. Te nit ki bu sësee rek maanaam xol bi day fees te dootuma dal. Ku ma doon wax ne ma maman tey ji li ma wax rek, man dégg naa lu nekk ci TikTok bi, man tam nañ ma dëmm, man wax nañ ma lu nekk, man dégg naa lu nekk. Donc man nit mënu ma wax lu ma waxul woon, parce que lan moo ci gën a gaaw caga bi ak dëmm bi, te dégg naa ko. Mais damay sant Yàlla suñu borom, di jël lépp di ko teg ci suñu borom, te xam ne Yàlla rek ay buur, te ñu ñoo opté nekk ci TikTok bi. Lu ma waay waxal dama naan baax na. Nit bu ma envoyé ay vidéo nit boo xamante ne peut-être day wax ci man sax, duma la bàyyi xel. Yow mi ma ko envoyé dama lay bloqué. Man sama période xew, nit bu ma woowee téléphone, maman dégg nga diw li mu wax, damay jékki-jékki na ajja bépp yaa ngi may gaañ. Waaw, ku ma nettali laay bañ, te ak ku yàq sama séjour, li may wax chaque jour, ku yàq sama séjour ak sama jëkkër ak ku nangu sama lii may jaay ñi laa yemale, dama lay xët. Te boobu dama nekkoon lune de miel bu neex, xale yi bëgg ma ko yàqal di ma teg stress. Ba xam nga ni ñi lay waxal teguñu la stress, ñi lay nettali kaay ñoo lay teg stress. Parce que ñoo lay fekk nga nekk ci jàmm, nekk ci salaam, di kaf di foo di ree, ñu woo la yónnee la vidéo yi, sa vie yàqu. Man nag léegi kenn dootul yàq ci sama vie. Danga ma koy envoyé, tage ma ko, ma vu ko ba pare bloqué la. Wala bu fekkee sama nit nga, danga ma jege, boo ma wooyee di ma nettali, heureusement bi ma amee jëkkër, sama période mariage damay jékki-jékki daan ne bépp ajja yaa ngi may gaañ, amaana defuma dara. Léegi danga naan fii am na lu fi xew, xaaral ma coupé. Man léegi kenn dootuma nettali sama jëw. Tànk jàkkaarloog ma ne ma diw yee yow laay waxal, su boobaa nag mën naa faj sama bopp parce que am naa fulla.
Am naa fayda, am naa personnalité, xam naa man may kan. Mais quant à ay wax nii nit envoyé ma ko, maman dégg nga diw lim la waxal, aw ma ci sens, amul sens.
Di nga faral di xool commentaire?
Commentaire dama ko daan xool, mais léegi xoolatuma ko. Parce que commentaire yi du question nit ñi négatif dañ lay bindal, mais say fans yi histoire rek man mu may gën a déranger.
Mës nga xool commentaire bu xam négatif la ba mu xaw la disturb la?
Du ñàkk. Da ngay seetaan ko, da ngay gis commentaire, soit nga dugal sa vidéo, parce que ñi lay commentaire al négatif xamuñu la. Dañ lay gis trans te nit ki xam l'apparence est souvent trompeur, tubaab ba ko wax. Nit ki li muy wane ci jëmmam ak li nekk ci xolam du doon benn. Man nag li nekk sama xol mooy feeñ sama xar kanam. Man Fatou Mbaye, su ma la bëggee bëgg naa la, su ma la bëggul bëgguma la. Man su ma la bëggee, barke salaatul faatiha, su amee dalay fal sa Yàlla bu ma tekki ci àddina, dama ciy dem ba jeex, ba lu ma ci am jël. Mais won naa ba bëgg naa Fatou Mbaye te bëgguma Fatou Mbaye, amaluma intérêt. Sénégalais dañoo muus, su boobaa dañuy xam ne kii kat bëggul kii te doxew ma noonu. Mais comme commentaire yi mënul ñàkk. Sénégal ñii da daan wii référendum moo fi am, ñii da daan wii, ñii ne non, loolu rek la, dañ koy gëm.
Lan ngay tàggatoo ami internet Sans Limites?
Di kontaan bu baax a baax. Man nee naa la yow sa émission dama ciy sawar, parce que Fatou Mbaye doo laaj laaju bet ak laaju dof. Am na ñu ci ñi ma ko sañ a wax, dañ lay laaj laaj boo xam ne dañ lay jaxaseeg nit ñi, di la jaxaseeg doomu aadama yi, di la def loo xamante ne wala ñu lay wax loo xamante ne amaana bëggoo ko woon wax. Mais laaj ko nit ki, laaj ko laaj boo xamante ne dina la tontu sans fitam du dem, te bu toogee xalaat du daal ay lii bu génnee di nga ko laaj ci jekk ak teraanga. Moo tax ba ma woowee interview dama ciy sawar, dama ciy sawar parce que sama liggéey nga may laaj, samay client, loolu daf maa neex. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama goro, di gërëm sama goro bu góor, di gërëm sama jabaru goro bu góor, di gërëm ñëpp, di gërëm sama njëkke yi bëgg ma, ah safoo ma, faale ma, nekk ci internet bi. Su ma dugalee vidéo, ku ma bindal négatif ñu xeex ak ñoom. Kon man sama jëkkër avant ñu may bëgg, man samay njëkk ñoo ma gën a bëgg, man samay njëkk ñoo ma gën a bëgg, njëkk maa validé. Moo tax ma yéegoon ci kaw kii bi di meeting, ma daal di meeting bi ma.
Da nga doon meeting nag?
Dama doon meeting Fatou Mbaye, ma meeting rek ne waa mairie maa ngi ñëw, mais leen ma campagne, ma daal di campagne, génn ne soppi xale yi ñëw taxaw, ma ne soxlawu ma seen validation, monsieur mon mari aimé njëkkee mu léegi ma monsieur mon mari appelé ne ma mère Forox, ma ne ko oui tonton Forox, mu ne je te valide. Il est bangala, le sein il est pommé, le bangala il est bon. Ma ne ko comme le sein il est pommé, le bangala il est bon, c'est tout.
Ami internet Sans Limites TV, nee naa leen mère Forox tey moom laa seet si woon, maman Vulgaire. Nee naa la jigéen bu moom góor, femme brave, ki nga xamante ne day teel a xëy guddee wàcc. Nee naa la heure ménage ci moom, sama xarit bi, macha Allah. Léegi damaa fekk si sax nag daa ñëw ci diamant noir yi. Ah tey damaa ñëw rek ni tey damay relax rek, ñëw bu ma ñëwee mu jox ma poudre rek ma laal, waaye tubaar fakàlla macha Allah daal bellil nga ma, jongo maa nga ma nag musta am tubaar fakàlla. Tumaani Njaay, nee naa la xeer ba ca sàkket da cee daru, sama papa ji maam Baay, borom Dubaay, borom àddina, borom Sénégal. Nee naa la cheikh bi yaa dooleel, yaa jàppale, lépp loo mën ren Yàlla na yokku déwoon. Sama baay ji ki nga xamante ni damay soutenir, ki nga xamante ni damay jàppale, ki nga xamante ni damay indi benn mu defal ma ko juróom, di ma dooleel Seex bi. Nee naa la entrée Dubaay, sortie Dubaay, kenn du yow sama papa ji maam baay, loo dund doyul. Du ma ci wet benn yoon. Ñi nga xamante ni ñoo ma doon jàppale, du ma soutenir, ku ci mel ni Fatou borom Dubaay, nee naa la lekk bu neex, michu yu saf yi, nee naa la parfois nga brochetal ma sax fois yónnee ma ko sama mag ji Fass Cissé borom Dubaay. Gis naa sa taxawaay ci man, gis naa jàppale bi nga ma jàppale. Du ma ci wéet benn yoon nag sama yaay borom États-Unis, maman Seynabou, danga maa jël rek jox ma Fass Cissé, Fass Cissé toppatoo ma, jàppale ma. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ama internet Sans Limites. Nga ne kan laa lay présenté? Waaw, entrée Dubaay, sama baay ji.
Dubaay yóbbu ma Dubaay, ma yóbbu indi géej gi. Waa Dubaay na mu ne ba pare dama am ay client Dubaay spécial. Maam Baay Ñas Kumba Abdalaay, looy xaar ci man? Yóbbu ma Dubaay, ma yóbbu géej geeg yéet ji ak yu forox yeeg yooyu, ma toggal leen ceebu jën, réew mi yëngu. Yóbbu ma Dubaay ka.
Fass Cissé sama mag yi, nee naa la yow du ma doyal ci yow te du ma bàyyi te du ma xaaji. Bi ma ñëwee yaa ma toppatoo, yaa ma dalal, lu ma ni lii laa bëgg nga daw say lekk ci man, say ceebu jën. Ku ne xam ne dama bëgg kaani, da ngay dëbb kaani ba mu baax, michu yàpp ba mu baax, ni ma sama rakk ji lekkal ba suur, kenn du yow. Nee naa la yàpp yu neex ci Dubaay yow yaa koy jaay. Amee internet Sans Limites di leen jox dig daje ci beneen artiste, beneen naanaan. Du ma ci wéet benn yoon nag sama doom ji, sama taaw bu góor bi nga xamante ni macha Allah tubaar fakàlla daal na déchiré def chemise carolem, def ay dàllam yu rouge, kenn du moom tumaani borom Pikine, sama taaw bi, yaa mën yaa ëpp doole, waaye sa yaay jëlalam jàllaabe.
Luy problème bi? Samay jàllaabe lan la? Waaw, maa koy jaay, maa koy jaay, maa koy jaay. Nogay, waaye nogay sa doom day.
Fàtte naa koo remercier tey ma dee. Maa ngi gërëm bu baax a baax sama xarit bi Nogoy Kara, taalibe sëñ Modou Kara bi, Nogoy Kara jëñ saala coro ma jigéen ki nga xamante ne Fatou Mbaye dañuy geer chaque instant, mais mu nekk nit ku baax ku mu bëgg. Nogay tafu ci man tubaarikàlla, yàlla na Yàlla yeggali sama yéene ci moom. Nogay, nuyu naa la parce que guerre laay bañ danaan damaa def interview gërëm la te gërëmoo ma, dama laa fàtte, fàtte naa ju bëre. Gërëm naa la, di gërëm Zal Bay jiri ngoone maa la ba Samba ku li ma ci sengi ndaat, di gërëm Mansour Badde surtout Kumba Dem bi surtout Maodo Njurul. Gërëm naa la yéen ñëpp, ku ma fàtte ak ku ma fàtte. Bisous bisous mes amours, I love you.